Leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko, ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Jëkkëram moo baax te discret. Jëkkëram de artiste peintre bu mag la boo xam ne kooku de exposé muy def, ah, ay tubaabu multimilliardaires yi ñëw, ay tableau doo ko laal, doo ko jege. Partout nag dans le monde foo jëm ay exposé. Te pourtant nag bi mu koy doog a def, gars yi gëmuñu ko woon. Ndeysaan, bi muy commencé di def aaram, gars yi gëmuñu ko woon. Alioune nit ku baax, nit ku discret, nit koo xam ne mu ngi ci hôpital yi, mu ngi fépp au calme. Jaara Thiès moom ma xamal leen ne leen jëkkëram de, barki Seydina Muhammad, nit gënu koo discret ci àdduna. Artiste peintre la boo xam ne day am ay exposé am. Sénégalais nag war ngeen a gëm nag li muy def tuuti, parce que bu ñu demee ba tubaab yi gëm Alioune Diagne di def ay exposé am partout dans le monde, ay jabaru président di ñëw, ay tubaabu milliardaire, ay tubaab yoo xam ne, ah, buñ la nee est-ce que ñii dinañ ñëw ci yi sax, danga naan noonoo. Di def ay tableau ba pare, tableau yi dafa aare, tableau yu aare lay defar, barki yonent bi. Te tableau yi ay kii la ciy def, ay xale yu toog, comprendre nga, day wane suñu culture, ay basang yu ñu lal, genre truc yooyu exposé ba tubaab yi maanaam jommi ci loolu. Te ñun sénégalais yi mu ngi noonu, dafa war a dem bientôt Orléans. Ku discret la, def katu lu baax la de. Mu ngi ci hôpital yi, mu ngi ci prison yi, mu ngi fépp. Waaw, kon Jaara, félicitation. Yow Jaara moom dal nga ci, parce que sa jëkkër dafa baax, jëkkër ju baax nga am, Alioune Diagne, macha Allah. Dee leen ko support bu ngeen xamee ne am na fenn tubaarikàlla expose. Bu ngeen xamee ne am na expose, day leen fay dem, yéen sénégalais yi, ngeen xool, parce que nasaraan yi ñoom ñoo fay ëpp, parce que tubaab yi ko gëm. Waa boo demee ay expose am fépp nga fa, ci partout dans le monde dafay dem. Waa Momo Dogo TikTok tam, moom tam sama doom la takk, faama. Waa di ko wax félicitation. Waa xale boobu noonu mu takk, xale boobu man mi man maa ko doon fopp, faama, macha Allah, félicitation, takk nga xale bu baax, xale bu yaru. Faama la kooku, man mi man maa ko doon boot, maa ko doon boot ci sama ndigg lii. Maa raqu yaayam, ñun ñoo doon ànd, maa dëgg ñun ñoo ko boot ba mu nekkee xale bu ndaw, macha Allah. Waa Dogo takk na, yow luy loolu ki mu takk jarbaatu Waali Sekk la takk. Dogo nag yaa bëgg Waali, yaa bëgg Waali ba takk doomu Daba Njaay noonu. Princesse Njaay mi ne ci TikTok bi, Daba Njaay doomam la takk, taawam faama, jarbaatu Waali la takk. Waa kay, maanaam jarbaatu Mbay Si ak Benjamin la takk, macha Allah. Non, nekkul Ousmane Thiam Dogo de, moo nekk sëtu du Njaay Rose boobu, moo kii moomoo TikTok, te mu nekk ci TikTok bi rek, te bëgg Waali, tey toppandoo Waali, te mu nekk sëtu Pa du Njaay Rose. Moomoo TikTok la def su ma juumul, ak a bëgg Waali Sekk. Mu ngi noonu. Non, duma wax ci yooyu, bàyyi leen ma ci yi ngeen may wax. Ay Arma takk na jabar, jabar ji dafa bëri histoire, romb naa ko muy pokoleeru, mu ngi wax daal di sànni ay baat. Man je ne comprends plus, te fi mu toll li may dund dafa formidable. Ex Arma bi dafa xaw a bëri histoire, dafa xaw a njaago ak kii. Moom mu ngi wax rek, romb naa ko mu mël foofu, mu ngi xawma nag ñu muy tontu mama naa foire. Léegi dama leen di wax ne leen gis ngeen xew mi, gis naa ci ñoo xamante ne jeeg ji nga xamante ne tubaarikàlla, am naa benn vidéo bu ma romb. Ah, day prépa waa mu ngi noonu, dafay def foire, dem leen ngeen soutenir ko, macha Allah. Dama ne xew mi gis naa jeeg joo xam ne forox sër, dégg ñu ngi ciy wax di pokoleeru. On peut être méchant comme ça, on peut être avoir un cœur noir. Yéen seen jëkkër yi, yow lii kenn mësu koo gis. Lii yow mera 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 mer ba dagg. On peut fâcher comme ça. Waa léegi yow boo amee sa jëkkër teralu la, jëndalu la or, waa léegi lan la loo ciy xoloo nii?
Fi mu toll ñu ngi naan nit ñaa ngi ci hôpital yi. Waa léegi kan moo leen wax ne leen Aziz Ndiaye xaalisam pour waa gis nga pauvre yi, ñàpp leen seen ndey ngeen liggéey. Pauvre yi, pauvre yi lakkale ngeen, sonle ngeen. Mën ngeen ne kuy bànneexu ngeen amee nit ñi naan nit ñaa ngi ci hôpital beeg les enfants de la rue. Eh xolal, bu leen sonal nit ñi. Pauvre yi lakkale ngeen, dem leen ngeen wuti pauvre yi. Waaye lii moom mbaa jàmm la. Joomaay war naa jot nag mu wax ak pauvre yi, parce que gis nga lii, nit ku liggéey xaalisam bu ko neexee teg ko ci tali bi taal ko. Ngeen naan ay ku dee 7 mètre. E boo deewee ñu laxas sa 7 mètre PK sànni sa ndey ci morgue bi. Loolu suñ yoon nekku ci. Kuy dund da ngay def yëfi kuy dund. Xaalisam la, moo ko liggéey, bu ko neexee sax taal ko. Gis naa ku naan waa ñun xam nañ lépp, waa or yi ñuy luyee. Yow yaa téega sa ndey, yow jeeg boobu ak sa sër bu forox nga naan or yi ñuy luyee. Yow de kenn du la luweel parce que yow sa jëkkër amul. Wahnsinn. I am shocking. Non, je suis choquée. I am shocking. On peut être méchant comme ça. La méchanceté de l'heure. Xale bi lii rek tubaarikàlla, misaal mi mën naa bañ a sori. Xale bu réglé. Eh papa naa j'adore doful de. Kan moo fiy génn ñu ne kii moo nekk ex su Aïcha, Aïcha kii la bàyyanteel ñëw ci kii ñëw? Ah ah, doful. Képp ku ko xam génnal nga wax ko. Kenn du ko limal ay ex. Kan mooy ñëw naan non ex kii? Lii mooy lii tubaarikaal, da ngeen cee war a jël preuve ngeen réglé. Misaal mi rek mën naa bañ a sori. Xale bu réglé tubaarikaal la ñu teral la takk la. Waaw, waaye xale bu ci réglé wul yor ay tànk crevette, suba nga génn kii bàyyanteeg moom suba. Xanaa xamoo far yu bari ku ne nga génnante day yàq réputation. Ñëw leen ngeen déglu conseil li may wax. Man sama jëmmi bopp ak sama parcours ak man ni may doxee bu mu leen engagé, mais lii nii may wax nii déglu leen ko te mu engagé leen. Am naa kaa lan mooy sama yoon ci Sala Sow ak kan mooy Sala Sow? Sala Sow moom moo xewle. Ah, Sala Sow moom moo am doom, moom la ñuy ngénte. Lan mooy sama yoon ci Sala Sow? Boo amee kaa ci moom après léegi lan la? Moom moo wasin, moom moo nekk première njëkke, mais lan la? Sala Sow invité la rek comme tout le monde. Su ñëwee it's ok, bu ñëwut après léegi lan la? Lu tax ngeen di jël xew jàmbur di ko jël ñenn ñi? Eh Aïcha Rasoul moo xewle. Mati iti Mati Ilimaan la mooy première njëkke. Keneen ku ci tegu ku ñëwit dañ laa invité. Kon may leen nit ñi ndeyu jàmm. Xewu jàmbur yi ngeen di jël di may nit ñi importance, man nekkuma ci yooyu. Aïssa moo xewle. Bàyyi leen xale bi ngeen bëgg a suul xewam mi nii di jël ay nit di teg. Xew mi kenn du ko suul, bu leen ko suul, moom moo xewle. Wax leen ci moom, wax leen ci oorim taq, wax leen ci teraanga yi nga xamante ne moom la jox gorom, insisté leen ci loolu. Ñii ngeen fii lim ñëpp, ñooñu noonu ay invité lañ rek. Ñooñu seen jëkkër yi peut-être ak Aziz ay xarit lañ, ay invité lañ comme tout le monde. Balla Gaye fa woon rek comme ni Buri Bàcc di nekkee invité ak keneen ak keneen. Man seen yooyu ngeen nekk nekkuma ci. Complexe bi ngeen am noonu, man awma complexe benn jeeg ak benn. Man je m'en fous parce que fii ku nekk la lay jariñ, yow yaa koy liggéeyal sa bopp. Est-ce que yaa ngi may dégg? Fii kuñ invité da ngay ñëw sañ sa toog yëkk sa xaalis may say géwél, après nga dem sa yoona. Mais ba tey ki xewle moo xewle, ki am doom moo am doom. Dee leen insister ci sañ say xale bi sol, insister leen ci or yim takk, insister leen tam ci teraanga yi nga xam ne malet malet yim jox ay njëkkeem ak ay goroom. Teraanga àdduna bët te dafa toog waaj xewam ay weeri weeri weer. Insister leen ci loolu. Lan moo tax ngeen di contretemps? Lan moo tax ngeen di contretemps? Mënoo leen a bàyyi di ñëw xewu jàmbur bëgg a jël xew mi. Bàyyi leen di ñëw xewu jàmbur ànd ak seeni géwél bëgg ñuy wax ci yéen. Gis nga nit dangay am xel, nit dangay régler, am personnalité weesuwul nga ñëw xewu jàmbur régler, def fa fulla ak personnalité, boo paree nga ñibbi. Mais xewu jàmbur yi ngeen di ñëw di bëgg a jël lumière bi, di bëgg a jël buzz bi, arrêté leen loolu, bàyyi leen loolu. Gis naa tamit Maam Ndiaye ngeen jël ni harcelé ko.
Bàyyi leen jàmbur. Mais lan la? Mais lan la? Dañ koo yëgal, yëgal ay moroomam, mu solu dem sañse. Mais bu ngeen ko mënta supporter, ngeen bàyyi ko. Lan la leen di def? La moo tax ngeen koy jël, ngeen koy comparer naan lii ak lii ak lii? Ku ci nekk am nga droit nga bëgg ku la neex. Mais léegi lan la acharnement bi nii? Lan la ngeen dagg ay vidéo, ku nekk di ubbi sa kii nii laa wax di wax, te ñu yëgal ko, yëgal ay moroomam. Xam naa maam de, yow tam sa bayra bi saf na. Yow daal xew moo dem sax foo jaar, après dinañ am loo xam dañ la koy lonkal daal di koy ko. Mamy Cobra ak Maam Ndiaye mi ngeen di comparer, ngeen war a bàyyi, parce que nit da ngay comparer lu comparable. Ñoom ñaar bokkuñu lu ñuy def. Kee jaayul diw, yaa ngi dégg, kee jaayul ay yére, bokkuñu sax li ñuy def. Kee Thiès ta dëkk, kee dëkk Dakar. Ku ci nekk am nga droit bëgg ku la neex. Ñi bëgg Mamy Cobra nañ bëgg Mamy Cobra, mais bàyyi leen ah doomu jàmb ji ngeen di jàpp ngeen koy dénigrer. Mais lan la? Dañ ko invité mu sol li mu am dem maye xaalisam comme ay moroomam. Mais léegi seen problème lan la? Lan la? Am ngeen droit ngeen support ku leen neex. Mais léegi lan la? C'est quoi le problème? Ba ku nekk taf di wax rek, moom moo nekk boroom xew mi. Moom dañ koo invité di comme niñ invité keneen ak keneen ak keneen. Mamy Cobra bu jëlee décision génn ci ay détails, xam ngeen lu tax yéen sénégalais yéen ngeen naaféq? Xam ngeen lan moo tax ngeen naaféq? Fàtte xaju fi. Même mami sax bu toogee ne bàyyi na, yéen bàyyi woo leen ko ci, parce que vidéo yam doon saaga, heure bu ngeen xëyee ah yéen a ngi koy dugal, te koor gaa ngi ñëw nii. Démb rek romb naa ngeen dugalaat vidéo bi. Xam ngeen kon pare woo leen pour jàppale ko, parce que da ngeen a foo. Yéen ñii ñëw naan ko Cobra macha Allah, yéen a koy saagawaat, parce que nit bu nee tuub na, nit bu nee bàyyi na lépp, kon ay ayibam, ay paaseem jarta delloo siwaat, jarta tegaat. Mamy Cobra bu demee ba xool ne moom léegi yoon bii la jël, mais encouragé leen ko, mais la vie continue. Mais c'est pas forcé que maam Ndiaye def comme ni Mamy Cobra di def. Duñu benn. Maam waxee tax mu am, maam bu noppee du am, te nit ñi dañ koo xam ci wax marketing. Mais bàyyi leen jàmbur. Mamy Cobra bu demee jël yëpp tege na le, yaa ngi dégg, daa di jël tubaarikàlla indi beneen style bu bees. Mais loolu mami la. Waa léegi lan moo tax ngeen bëgg a forcer ne tamit Maam Ndiaye tam dafa war a def ni moom? May leen ndayu nit ñi jàmm. Fii ku nekk am nga sa fray xaayit. Maam bu dee ubbi ay poojam tàpp wax ay bal ci la ko nit ñi bëggee, e da koy continuer. Du yéen yéenay ñëw naan ko arrêté ko nii ngay comporté woo, parce que yéen yoroo leen comportement bu baax bay mën a wax nit ñi naan nii ak nii ak nii ak nii ngeen di comporté woo. Sénégal ngay gis ku yorul sarab ndayam ci kontam, lekkul, naanul, amul carte crédit, amul dara, di teg ay loi. Loolu Sénégal rek la am. Bàyyi leen ndayu nit ñi, parce que moomoo leen nit ñi. Fii ku nekk am nga droit def mel nga yor sa jikko bu la neex. Tànk yaa ngi mënal sa bopp, ñaanul kenn, mu ngi ci liggéeyam, lu mu bëgg a faj-faj ko, su waree jënd ay oram jënd oram. Mais léegi lan la? Da ngeen a foog ne am classe ci noppi la, wala am classe ki nga xam ne dafa wàññi ay waxam la, wala genre truc yooyu. Mamy Cobra bu changé comportement am, ñun ñëpp ñu ngi koy rafetlu di ko wax ok, parce que mami ak Maam Ndiaye nekkuñu benn. Maam ba mu waree sëy sëy na, maam ba mu waree am ay doom am na ay doomam. Maam amul dara lu muy perte. Bu perte di am, mami mooy perte, ndax mami xale la boo xam ne du xoolal duggagul ci sëy, amagul tout tànk. Maanaam sëy na benn yoon, loolu sax tuddew ma ko sëy, parce que sëy bi yàggul. Mais mami pour mu defaraat vie wam nii, non, lii c'est normal, parce que xale bu toll ci wut jëkkër la, xale bu toll ci wut njaboot la, du benn. Te ci lii mu nekk, bu demee ba toog ba xoolaat boppam ba xam ne moom comportement bi mu yoroon neexu ko, jël na décision pour yor beneen. Duñu benn. Kee ba mu waree sëy sëy na, ba mu waree jur ay doomam jur na ay, amul dara lu muy perte. Bu toogoon fii pokoleer, ku ko takk ku ko jàpp la yemale, parce que yor na ay tut tànkam. Mami amagul tut tànk, duggagul ci néegu sëy. Kon moo yeey mu toog ne ah nit kat des fois di nga toog xool li nga xam ne moo bon ci yow, nga dindi ko, nga jéem a def lii mu def nii. Man mii sax dama koy def. Kon da ngeen koy encourager, moo gën seen comparé yi ngeen di def, parce que yéen da ngeen a saytaane. Yéen ñi nekk ci commentaire am yooyu naan ko mami quel genre ticket, eh yéen a ko fi doon wax bërki démb da nga vulgaire, yéen a ko doon saaga bërki démb. Mais comme instant bi Moo ngi tëj viwam, xamalootoo leen ko dara. Yéen a ngi ko xam ci duus, yéen a ngi ko xam ci noppi, yéen a ngi ko xam ci kessa ak sëgg. Mais loolu mami su ko defee war na koo def ndax xale la, te war na am jëkkër, te war na am njaboot. Ku ñaan Yàlla nekk ci TikTok bii naan dama ne kelemati kelemati leng di wax léegi, bu ko defee kenn ku la bëgg a takk, maanaam ci culture Sénégal, yéen ci yéen maanaam ci seen culture, man ni may comporté woo nii, bu ngeen gisee man ma di ko comporté woo, parce que xam nga lu tax gëw ma ne man dinaa sëy ak sénégalais, moo tax may comporté woo ni may comporté woo. Mais su ma opté woon ne comme damay am jëkkëru sénégalais, du ngeen ma gis ci TikTok bi, parce que ñun dañoo am ay culture. Damay def yar, def teggin, di wax wax ju rafet, tànt na nga def ci loo nekk na, parce que dama bëgg a jaxasoo ak yéen, parce que loolu noonu suñu culture la. Mais instant bi parewuma loolu. Tey peut-être ka may dem ëllëg di sëy ak moom, peut-être kooku bu ngeen naan ko kii yii muy wax, kooku du comprendre sax, danaan leen yéen lan ngeen di wax nii. Waaw, mami nag dafa bëgg am jëkkëru sénégalais, di togg di yàq, nekk ci ay mbiram, kon yoon la mu defaraat comportement am, day wut te bu ñaan na Yàlla am njaboot te changement du wees. Mais nag bu leen xëcc ne kon ni mami mel, Maam Njaay dafa war a mel noonu far fos. Mami dafa ñëw ci xew mi, sañse, sol lim am, takk li mu am, ñi koy bëgg-bëgg apprécier ko. Maam tam ñëw sol lim am, sañse, takk tam li mu am. Mais léegi lan moo tax ngeen xëy ngeen jël ko bëgg koo def nagu sarax? Parce que Mami Cobra fi mu toll dafa tëj ay buntam, xamal la too leen ko dara. Toj leen seen cottu ndey, ngeen may nit ñi jàmm, moomoo leen nit ñi. Fii ku la neex mën nga comporté woo nu la neex, parce que koo fayul courant am, fayoo ndoxam, solo silib ba mu ràpp ne ko solal, ñaanu la, saraxu la, kooku amoo ndogal ci moom ba wax ko nan la war a mën a comporté woo. Àdduna fii ku nekk yaa moom sa bopp, ku nekk yaa moom sa bopp. Nit ku nekk mën nga mel nu la neex. Boo toogee nag ba neexatu la wala lii, nga toog nga yedd sa bopp, soit que da ngay arrêté, soit que da ngay continuer. Tubaab bi sax seen maanaam wax à partir de 18 ans, doom ji ñu sukk jur, boo amee 18 ans pare nañ ci yow. Mais Sénégal ngay gis tubaarikaala koo xam ne tekkiwul dara, compte Wave am boo ko ubbee 1000 francs moom moo fay dem, yorul lu mu lekk, yorul lu mu naan, naan day teg ay loi. Loolu Sénégal rek la am, maanaam di teg ay loi, maanaam di la wax ne moom ci lim nekk looloo baax, yow ñëwal yow ci lii, te yow moom loi yi muy teg mën nga ko jënd, mën a jënd ndeyam. Man des fois ma toog fii am ku ma woo naan ma man damay yedd. Man ku ma yedd, loo ma yeddee? Doo ma yeddee ci taxawaalu, doo ma yeddee ci xool leen ko ñu ngi koy tëdd fële, doo ma yeddee ci tayal, doo ma yeddee ci feñaak. Parce que li gën a am solo ci àdduna mooy téye sa njaboot, daan sa doole. Peut-être ci wax yi may wax nii, maanaam yedd yi may yedd nii, maanaam ci goromo yi may wax nii, ay bangala, ay cagato, wax yu ngand yi may wax nii, ci loolu rek ci lañ ma mën a juger. Mais à part loolu gisuma ci dara loo xamante ne war nañ ma faa mën a juger, déedéet. Parce que man gisuñu ma ci lu ñàkk fayda. Xam nañ ne maa ngi daan sama doole, xam nañ ne jëluma samay doom te teg leen fenn naan maa ngi taxawaalu, nekkuma ci lu waye di. Li may doon jigéen jigéen, sama jom kenn ëpp ma jom. Maa ngi débrouillé wu, maa ngi fexe, maa ngi éduquer samay doom, maa ngi téye samay doom, sànniwuma samay doom dem Waly Seck, sànniwuma samay doom di wër bu boîte yi. Kon léegi ñoom dañuy foog ne ñoom ci li ñu nekk moo gën, te des fois nga gis koo xam ne nag yaa ko gën téeméeri yoon, gën ko juddu, gën ko avenir, gën ko situation, nee na yow lay yedd. Loolu Sénégal rek la am. Li ngay yedd nit ki, xool ko ci sa bopp. Man dinaa nekk Allemagne gii, nga nekk Sénégal gee, mu tàng lool, nga yor compte Wave, nee nga man ngay yedd nii, man ngay mën a wax nan laa mën a doxalee sama àdduna, nan ngaa mën a, est-ce que dangaa xam sama vraie vie? Lii TikTok la, virtuel la. Li ma la bëgg a wan laa lay wan, li ma la bëgg a wax laa lay wax, te loolu ngay jàpp, te ci loolu ngay sukkandiku. Li nga xam ne mënoo koo xam ci man, après dafa am beneen vie boo xam ne moo nekk ci ginnaaw TikTok bi. Man sama vraie vie étalé wu ma ko fii lii, parce que lii virtuel la, kaf la ak ree ak ambiance. Moo tax ma leen di fowe, di ci wax lu ma neex, di ci wax lu ma saf. Le wok de ça, les wokatologues, les travailleurs sans salaire. Man dama leen di jox liggéey, samay liggéeykat yoo xam ne siquma ak yéen fay.
Parce que tey rek su ma leen xoola TikTok bi, su ma ko bëggee yëngal nii, dama koy yëngal normal. Dama koy yëngal normal, yëngal ko ba mu yëngu ba fi mu toll ku live ci loolu ngay wax, ma ñëw toog sama ruq, parce que da ngeen a dof, wéroo leen, xamoo leen réseaux sociaux. Parce que yéen da ngeen a foog ne TikTok ak nit ki li muy dund dans la vraie vie benn la, parce que yéen a jël virtuel ngeen jaxase ko ak seen vie privée. Man nag defuma loolu. Kala naxa kattan ndayam bu ma naree jël virtuel di ko jaxase ak sama vie privée, Yàlla na ma Yàlla soppi kaña. Man liñ may xase yépp, répété après moi. Man maay toog naan cagalaa, nga xëy taal sa live naan ah jigéen ju baax dina toog fi naan cagalaa. Loolu mooy répété après moi. Man liñ may xase yépp, man maa la koy wax pour yow man nga xase ma loolu, mais doo ma génneel samay ayib fii. Xam nga ne dof weesuwul ki toog naan man cagalaa, damay encaissé, nga dem taal sa live naan ah jigéen ju baax nangam sa. Kan moo la wax man damaa baax? Danga maa xam dans la vraie vie. Déjà ci li ma la wax noonu, ci loolu ngay sukkandiku, te loolu ngay jàpp, te loolu nga may xoolee far force, parce que man la neex, maa bëgg nga xoole ma bët boobu, maa bëgg nga juger ma noonu, maa bëgg nga wax ma loolu, parce que man duma ragal. Te dafa bu am benn instant da ngeen a war a may ndayu nit ñi jàmm, may leen nit ñi seen fray xayit, parce que Sénégal ni seen 18 millions habitants yooyu toll, ñenn ñi seen xel mi noonu la toll. Man nag nekkuma foofu, man sama xel mi dafa dépassé frontières yi di dem, parce que ki tukki ak ku tukkiwul du benn. Boo tukkee sa xel day ubbeeku. Ba ma nekkee foofu comme yéen laa nekkoon, comme yéen laa newoon. Yaa ngi dégg, nekk doomaraam, yor sa jikko nëbb ko ci suuf di baax baaxlu. Fu ñu la fekk yaa ngi muur te yaa ngi wër sëriñ si. Koo gis foog nga ne yaa ko gën, te li ngay def ci suuf a gën a bon. Dëkk boo xam ne caga clandestin fa la ëppee, dëkk boo xam ne nee nañ ay pays de layit la, te chaque jour ñu daal di fay liggéey nit, chaque jour ñu rey ay nit. Dëkk boo xam ne nee nañ ay jullit lañ te ñëppay naan sàngara. Dëkk boo xam ne nee nañ ay jullit lañ te maroon si. Dëkk boo xam ne cagatu tubaarikàlla macha allah fa la gën a doxe ba pare en clandestinement. Maanaam dama leen a bëgg a wan ne leen même man su ma dee caga.